بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu daje suñu dars ànd ak Qur'anul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suuratul Araaf. Tey nag dinañu dooree aaya 85. Kon alqaari yaqra lana ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Hasbuk. Naam. Ñu ngi yeewoon suñu bind ci fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin. Ne nañu xelaataat saay-saay yi fu ñu mujjee woon, nga xam ne fa la ñuy mujjeewaat. Saar bi junjal nañu nettali yu bari ngir ñu xelu. Tegale na ay yonent. Nu wax nañu ne ñëw na delloo siwaat nit ñi ci tawxiid, mooy wéetal Borom bi subhaanahu wa taala. Aad Di Huud feddali loola. Samuud di Saalix feddali ko moom itam. Luut ñëw yokk ca leneen, mooy ñaawteef bu fës, bu bon te ñaaw. Moom itam mu daldi taxawee loola ba mu nettali nu la ca xew. Tey nag ñu jëm ci Shuayb, muy Madiyan. Ñoom ñépp boo seetee ku ne delloo nañ ko ci benn ci seen maam. Ñale ñu askane leen yóbbu leen ci Nuu. Kii buñ ko askanalee dañ ko yóbbu ci Ibrahim. Kon waxoon nañu ne Aad kon kenn la ca maam ya. Ñu ne ñu Thamud moom itam naka noonu. Kon tey gis nañu Madiyan, moom itam benn la ca maam ya. Ci tur yi itam dinañ ci gis Bayruut, kooku it benn la ci tur yi. Boo seetee yooyu yépp nag ay dëkk la yu ñu xamoon, am na yoo xam ne existe na ba léegi, dañ koo xam. Kon borom bi nañu wa ila Madiyan. Kon la ñu waxoon fële day dellu siwaat. Turub dëkk la wala turub nit la? Ñu ne ñaar la yoo xam ne teqale leen léeg-léeg mu jafe, ndax lu ëpp ci turub dëkk yi dañuy yore turub nit. Nit boobu tur la wala xeet baa tudd noonu, ismu qabila. Loolu la ñu waxoon ci Aad, ñu wax ko ci Thamud, ñu ngi koy waxati ci Madiyan. Moo tax am nañu wax ne turub xeet la, qabila la, mooy Bakr ak Tamim. Wax nañu itam ñoom doomu Madiyan ibnu Ibrahim al Khalil. Kon borom bi subhaanahu wa taala joxoñal ñu yooyu yépp nekk yu ñu xam. Madiyan turu nit la, mu sanc dëkk ñu tuddee ko Madiyan. Madiyan mun naa nekk turu qabila, ña dëkkee woon dëkk ba, seen xeet ba. Kon yépp boo ko gisee lenn la lu am ay prix yu bari. Kon borom bi ne nañu toxu ci Luut, ñu jëm ci lan? Ci Madiyan. Axaahum Shuayba, mu ne ki nga xam ne mooy mbokk ma ñu yónni ca ñoom mooy Shuayb. Shuayb. Kon Shuayb benn la ci tur ñañu yónni woon. Lan la? Shuayb ismu tasxiir la, mooy ci arab lu ñu tuutal. Kon mun na nekk shaabun wala shaib. Kon ñu tuddee ko mu nekk Shuayb. Kon moom mbokk la ci Luut ak Ibrahim, ni nga xamee ne Luut mbokkoon la ci Ibrahim. Kon moom mooy Shuayb. Ñi ko jiitoon la ñu waxoon loolu la wax, qaala yaa qawmi ibudullah. Kon ndeke ñun suñu illatul wujud mooy ibadatullah. Li tax ñu indi ñu mooy jaamu Yàlla, mooy ki ñu yónni bu ñëwee ci loolu la ñuy delloo. Samay nit, jaamu leen Yàlla. Lu tax? Maa lakum min ilahin xayru, ndaxte da ngeen amul keneen. Walla nga yaatal ko nga ne da ngeen amul leneen, ndaxte leneen dugal na keneen. Mu ne ndaxte amuleen ko. Moom jaamu moom mu tudd jaamu boo xam ne Day jëmmal kowe ak suufe, ñàkk ak am, xam ak réer. Loolu Yàlla rek nga koy jox loolu am. Kowe na am, moom moo kowe, dara tiimu ko. Yow kii jaamu yaa suufe, xam moo xam lépp, yow kii jaamu yaa réeree lu bari. Am moo moom lépp, yow kii jaamu amoo dara. Sañ moo sañ yépp, yow kii jaamu sañoo dara lu dul luñ la may. Kon loolu ci Yàlla dong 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 lay daje. Ndaxte boo jaamee garab, garab amul loolu. Garab moom amu ko. Bu la neexee nga gor ko, bu la neexee nga yéeg ko, bu la neexee nga def leneen. Amul, yëgu la, xamul, yorewul, moomul, sañul. Kon loolu bu dee garab noonu, bu dee doomu aadama yi kazalik, moomu la, xamul lépp, sañul lépp. Kon ba léegi jaamu bi du jaamu. Moo tax borom bi ne déedéet, munul nekk lu dul ci moom. Kon Shuayb delloowaat na leen ci yoon wa nga xam ne moo taxoon ñu indi leen. Mu ne leen nag ci li ngeen jëm ak la ngeen fas féttéerlu la, ndaxte qad jaatkum bayyinatum min rabbikum, lu leer naññ lu bàyyee ko ci borom bi ñëw na ci yéen, ngeen bañ ko. Kon loolu féttéerlu la, nekkatul ak réer, nekkatul ñàkkaa xam, nekkatul lënt, ndax lu leer naññ dal dina ñëw. Maa ngi ni Yàlla ma yónni, lii ak lii la wax, kon nag bu ngeen bañee yéen a ko tey. Kon fedd li na lan? Tawhid. Waaye moom itam am na particularité boo xam ne jamono moo ko indi woon, moom mooy alxiche, mooy alxiche, tricherie. Kon Shuaybu jóg na complètement gannaaw tawhid, régler tricherie. Bu ñu nattee du mat, bu ñu peesee du mat. Natt nag am na natt boo xam ne nattu volume la, peut-être muy liquide, mais am na natt boo xam ne nattu poids la, mooy yi nga xam ne dañ koy peese. Am na natt boo xam ne nattu longueur la, mooy yi nga xam ne dañ koy natt. Kon natt diisaay, natt guddaay, natt bariwaay, yooyu yépp ay anam anam la boo xam ne anamuk natt. Ñoom nag natt yooyu lañu respecté wul, di wàññil nit ñi seeni àq. Bu ñu nee natt nag mooy la ñu dëppoo ci natt, tey volume yi nga xam ne moom la ñu dëppoo ci ab natt. Dëppoo nañu ci kilo, litre, mètre. Volume yi moom dëppoo nañ ci. Bu ñu nee mètre, longueur lañ ci jublu. Bu ñu nee kilo, poids lañ ci jublu. Bu ñu nee litre, volume lañ ci jublu boo xam ne liquide la. Kon loolu yépp anam la yoo xam ne anamuk nattukaay la, ñun ñu déggoo ci, charia fekk si ñu ci. Charia waxul la ne kilo ngay nattee wala lii ngay nattee, déedéet. Mais convention bi ñu déggoo ñun ci benn natt, ñu ne nii la war a toll, ñu affecté ko ab njëg. Boo ko wàññee rek ñu ne la tricher nga. Kon Shuayb gannaaw ba mu feddlee tawxiid, problème bi gën a rëy bi mu fekk mooy tricherie ci wàllu jënd ak jaay. Kon moom loolu la doon, loolu lay régler. Moo tax ba mu leen waxalee, fàttali leen la jàlloon, fàttali leen seen borom, ñu war koo jaamu ba pare nag ndigal bi ñëw, fa alful kayla wal mizaan, muy seen problème nag. Fa awfu, na ngeen matale al kayla, li nga xam ne dañ koy natt, wal mizaan, ak li nga xam ne dañ koy peese. Mu ne loolu nay mat, te jamono nag daawul mat. Kon buñ la nee na mat rek, kon correction bi mooy lan? Wala tabxasu naasa ashyaahum, bul wàññil nit ñi seeni mbir, bul wàññil nit ñi seeni mbir. Kon ni nga xamee ne doomu aadama Léeg-léeg mu féttéerlu bëgge xeebu dara, ndaxte réglage su natt poids bi li koy régler léeg-léeg ci biir la ne, mooy betteex biñ fay sotti régler ko. Mais da nga gis koo xam ne poids boobu lay jël buddi betteex boobu, nga xam ne war naa doon ay 5 grammes wala mu ëpp ko tuuti wala mu manqué ko tuuti, mais moom loolu rek jàpp na ne doy na ko. Ku mu peese rek dagg na la 5 grammes, mu dund ci loolu des années. Kon ñaata ci àqu doomu aadama yi la jël? Am koo xam ne dañuy am convention, ñu ne pot bii kilo la, waaw d'accord, pot bi moom kilo la, mu dóor ko, nuuxal ko, au moins mu manqué 1 gramme, 2 grammes, 3 grammes, nuuxal pot bi, dóor fii, def nii nangam ak nangam. Pot bi 1 kilo la, mais léeg-léeg dañ koy lem, nga gis day ñëw dindi lemu boobu yokk ko. Boo ko dindee rek ni mu lemoo day yokku. Moom boo koy jaay pot boobu lay peese, moom bu lay jaay beneen bi la lay peese. Kon jël na quelques grammes yooyu. Boo duggee ci marché bi rek jàkkaarloo moom gis ko. Ba léegi ci jamono ji duggal ci marché bi rek da ngay gis yooyu yëpp, da nga koy gis mu dal di leer naññ. Kon balance ba baaxul, pot ba baaxul. Léeg-léeg natt bi ñuy nattee bu baaxee itam dina ko wàññi moom ci biir nattam. Mais bu la nattaloon mun la 10 mètres la, boo demee dina manqué 50 centimètres. Moom 50 centimètres yooyu léegi bu ci jëmee 50 centimètres, 50 centimètres, mu nar cee dund 10 ans, 20 ans. 50 centimètres yooyu bu yeboo sax nga ne centimètre, 50 centimètres yi mu ngi koy jaayee 200 bu yeboo, mais dundam bi yëpp ci 50 centimètres yooyu ñaata la, ñaata la yënu ci àqu doomu aadama yi. Moom mu fàggoo ko, mu lay romb di dem di ñëw nga ñee ko, te fekk subhanallah ay problème la, ay jafe-jafe la. Kon luy tax ñu yónni ab yonent mu ñëw indexé ko, loolu du caaxaan. Kon mooy nattuwaay yi, loolu yépp yépp a ci yem nag. Léeg-léeg nag mu nekk yoo xam ne volume yi nga xam ne léegi yow mënuloo koo natt, comme station yi masalan, fay na la defal 10 litres mu pompel la mu marqué 10 litres. Gis naa benn chauffeur ñu pompel ko mu manqué 10 litres, mu xeex ak moom, mu ne ko ngelaw nga ma pompel. Ñu coow, mu ne ngelaw nga ma pompel, du ma la fay parce que yàgg nañ maa pompel. Tu vois, muy ay problème. Kan ci ñoom moo wax dëgg? Naka la situation bi demee? Noo koy contrôler? Peut-être yàgg na ci, yàgg na yore otoom, xam na ne temps bu ma ko doon def am plein, tey def naa temps aw ma plein, kon lu tax loolu mun na ne waaye parce que yu bari day am. Sama facture cher na, ma dem di kaas, ñu ne waaw yéen a koy def, da ngeen bàyyi robinet bi mu ubbeeku ngelaw li. Ma ne ko nag jaayu leen ñu ngelaw nag vraiment, parce que loolu boo ko bàyyee robinet bi buy dellu si waat ngelaw li force bi muy def day wëndeel compteur bi te day bind lu baree bari, te fekk nekkul ndox moo xam ne dañ koy, ñoom dañ koy comptabiliser. Kon ñoom xam nañu ko. Mais situation yooyu yëpp ay affaire la de, ay problème la yoo xam ne régler ko nekkul lu yomb. Tabaraka wa taala rek moo ko mun a régler yawmal qiyaama. Gis nga loolu moo tax anam yi yëpp nit ki na daal di bàyyi xel de, bàyyil xel ci yu tuuti tuuti yi ngay xeeb nii yow. Yàlla xeebu ko de, yónni na ci ab yonent bu yeboo muy benn pepp. Riba la, moomoo ko, àq la. Yawmal qiyaama sa tiyaabo bi nga dajale boobu la ñuy dagg fay ko. Sa tiyaabo bi nga dajale yow moom la ñuy dagg fay ko. Kon loolu ku nekk na bàyyi xel de, ñu bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ba mu ko yónnee rek, ba mu wax la muy wax, feddili jaamu Yàlla ba gëm Yàlla rek, mu ngi jëm ci anomalie bi amoon, nañ koy fajee. Fa awkul kayla wal mizan, fa awfu, matal leen alkayla natt bi, wal mizana ak peese, wala tabxasu naasa asyaahum. Kon boo nee awfu rek loolu rek le nga ko, mais foog mu indiwaat ko, mu ne bul wàññil nit ñi seen àq, ñoom ñoo ko moom. Kon bu ko wàññi, bu ko wàññi mukk, bu leen wàññil seeni mbir. Bu ngeen ko defee daa am luñ leen di tere, kon mucc leen ci. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw bañ ko defaree. Wàññi dina doon sabab aljadb, Day doon sabab maral, yàq peese. Yàlla dina ci mere ay doomu aadama, def maral, problème dal di am. Gis nga, kon yàqute la ci kaw suuf. Loolu la wax. Mu ne ngelawaay bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw bañ ko defaree ba mu baax normal. Ñu ne lii dafa xaraam, lii dafa dagan, dangaa war a maandu, nii nga war a mel, ba mu jaar ci yoon wi, nit ñi dal di dévier loolu, kon yàq nañu gannaaw ba ñu defaree. Kon képp ku am jikko boobu yàqkat la, ndaxte mu ngi yàq loo xam ne dañ ko defaroon ba mu baax, te musiba yi ciy juddoo Yàlla dong moo ko xam. Mu ne li ma leen digal mooy jaamu Yàlla, mooy matale peese yeeg natt yi, mooy bañ a wàññil nit ñi seeni mbir, mooy sori lépp luy yàqute. Ñu ne waaw, mu ne zalikum xayrun lakum in kuntum muminin. Mu ne looloo gën de su fekkoon ne gëm ngeen Yàlla. Kon kii xam ne maandoo gën mooy gëm Yàlla, gëm Yàlla. Yaa 3 jours wala 2 jours dem naa fi dugg ci benn gab pour soxla woon xaalis ci kii électronique yi. Damaa ñëw rek fekk mu sex xaalis, gab bi sex xaalis. Ma taxaw ci bunt bi woo vigile bi, mu dal di ñëw, ma ne ko xoolal li, mu jàpp ñot di compter ko muy 100 000 francs. Mu ànd ak moom dugg ci biir, xaw ma luy xew nag. Hakada loolu mun naa répéter. Man ma jàpp ne ibtilaa la. Ibtilaa mooy seetlu lu tax gab bi nekk en face université, xam nga boobu amul couverture. Damaa ñëw demandé, génne carte bi génn, gisuma dara génn, xëj na damaa yàkkamti, ma dal di génn dem rek dugg sama oto, affaire bi génn. Vigile bi daw tàppe oto bi ne ma affaire bi génn na 100 000 francs, boobu 100 000 laa demandé. Waaw, coïncidence bi moom lu ko def, ah, te mat na 2 ans écart bi. Ko lu moo tax gis nga doomu aadama na bàyyi xel, ragal, tiit, doylu, parce que Yàlla ni muy jëflante ak yow, subhanallah. Vigile boobu bu ko jëloon dugg ci poosam, lu ma ci xam, toog rek laajte ñu ne dagg nañ la, nga ne jël naa, jëloo, xalaas. Mais gis nga ab maandute, maandute moo koy fay. Vigile moo ma ko jox, vigile laa ko delloo. Lu ko Yàlla defee, allahu alam. Kon loolu doomu aadama bu ne na dal di bàyyi xel ci loolu, lépp loo moomul rek suul ko. Kon moo tax Yàlla ne leen loolu, ñu ne waaw, xayrun lakum, moo gën ci yéen, in kuntum muminin, su fekkee ñu gëm Yàlla ngeen. Su ngeen gëmul Yàlla nag, jël 100 000 boobu dugal ko ci poos, da nga yaakaar ne mooy gën ci yow. Yàlla ne loolu gënul ci yow de, li gën ci yow moomoo ko, bàyyi ko fa. Hakaza. Kon doomu aadama bu ne action yooyu dab na ko, wala boog ñu bari ci doomu aadama yi, léeg-léeg ñu réussir, léeg-léeg nag bu ñu dal di bañ a réussir ci examen bi. Kon Yàlla nañu Yàlla may dëgër laay. Borom bi ne yéen ñii nag, yonent bii lii la leen waaree, waaye nag moytu leen de, wala taqudu bi kulli siraatin tuiduun. Mu ne lenn laa leen di wax nag, bu leen taxaw mukk ci kanamam di yàq li muy liggéey. Wala taqudu, bu leen toog, bi kulli siraatin, ci bépp yoon woo xam ne yoon la, mu ne bu leen fa toog. Lu ngeen fay def? Tuiduun, ngeen taxaw nag ne da ngeen di baare nit ñi, da ngeen di tere nit ñi, da ngeen di sikkal la nga xam ne loolu la ñu yónni yonent bi muy Suayb. Kon bu leen tere nit ñi ñuy gëm, bu leen tere nit ñi yoonu mbaax. Mu ne déedéet, bu leen ko def de. Wa tasudduuna an sabilillah, ngeen di baare yoonu Yàlla bi, ñi bugg a gëm Yàlla ngeen baare leen.
Ñi bugg a déglu yonent bi ngeen baare leen, ñi bugg a xam ngeen tere leen. Mu ne loolu bu leen ko def de. Mais loolu daa iman gis nañu loo xam ne moo nekkoon lam leen tere, ñoom def nañu ko. Dinañ ko gis ci kanam. Tere ñi bugg a jaamu Yàlla, léeg-léeg nga gis jafe-jafe yi ñuy am, léeg-léeg nga gis jafe-jafe yi ñuy am. Man xam naa xale yu jigéen yi ñu génnee seen kër yaay ak seen kër baay. Lu tax ñu génne leen? Parce que ñu ngi muuru. Def naa ci intervention ba sonn. Lu tax ñu génne leen? Parce que ñu ngi muuru. Te ñiy sol lu bon ñu nga fa, ñu fat leen. Kon kay loolu mooy toog ci nit ñi di leen baare pour bu ñu dem ci mbaax, di leen baare pour du ñu dem ci yoonu Yàlla. Gis naa benn borom kër, doomam la wax ne ñaari sikkiñ du fi amee. Sa bos moom danga koy dindi rek maa nga génn kër gi. Fii benn sikkiñ a fi am, mooy sama bos. Fu mu ko teg? Yaa tura. Gis naa koo xam ne liñ ko meree mooy yéreem yi dañoo gàtt. Yére yi dafa gàtt, góor la ñu ne yére bi dafa gàtt. Loolu rek lañ ko xeexee, loolu lañ ko meree, yére bu gàtt rek. Mandikat yaa ngi fi, caaxaankat yaa ngi fi, fecckat yaa ngi fi, kartkat yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ñooñu xejoo nañu leen. Waaye kii yéreem gàtt na ne mu ne day roy yonent bi rek, ñu ne kii dafa gàtt. Te bu soloon kiloot duñ ko ne li nga sol gàtt na. Kiloot rek bu ko soloon kenn du ko ne li nga sol gàtt na. Waaye yaakaar naa ne kiloot moo gën a gàtt lu tiim doojoor, am déet? Kon nag gis ngeen situation bi la ñuy dund, te ñeneen dundoon nañ ko ñu bokkul ak ñun. Boo gisee Alquran di ko nettali kay dafa amoon, te ñooñoo gënoon a sonn sax ñun. Kon jamono noonu lay demee ba mbaax am valeur, ndaxte looloo indi valeuru mbaax bi njub am valeur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu ci mujjantalu jamono, mu ne nit ñi dañuy wax fii qabilati fulaan amin, mu ne xeetuk diw, mu ne waaw, mu ne ku jub am na fa. Kon day tumaranke tumaranke ba dañ koy wër ci xeet yi duñ ko gis, ba ñu ne famille diw, ñu ne waaw, mu ne ku juba nga fa. Mais tey ci liggéey, mais képp ku jub ñu bundu xatal la. Jubal rek, fi nga jiite nga ne normal, heure normal ngay xëy, heure normal ngay wàcc, te dangay liggéey normal. Mais lu ñu lay def? Mais bu dee ay directeur bi, gars yi dañ lay créer coow, te looloo yoon. Heure normal ngay ñëw xëy, heure normal nga war a wàcc, te boo xëyee dangaa war a liggéey. Waroo nekk ci sa téléphone rek, waroo nekk ci sa connexion rek. Nit ñi soxla affaire yi toog fi, kenn du liggéey, yow yaa ngi ci sa connexion. Mais xam nga loolu c'est pas normal. Mais bépp directeur bu ko doon tere rek tey du fa yàgg, parce que xeex bu ne dinañ ko xeex, xas bu ne dinañ ko xas, saaga bu ne dinañ ko saaga. Luñ ko saaga? Parce que amin sadiq, parce que moom dafa jub, dafa baax. Léeg-léeg nga dégg gars yi di ko wax, mu ne waa ji moom ni mu bonee, moom du lekk te du bàyyi kenn mu lekk. Mais yow looy lekk? Maza taakul arriba. Mais bés bu ne ngeen dégg ko, toujours nga gis nit ñu affecté ko. Looloo tax ñu affecté ko, parce que moom dafa ni nii, ñu ne ko non, léeg-léeg nga ni nii, mu indi créer problème ba léeg-léeg seefam dal di ko exclure. Léeg-léeg nga gis ko, wala ñu ber ko ci benn bureau boo xam ne journal rek lay tiim. Lu tax? Parce que dafa jub, am na lu muy bañ, am na, am na, am na, am na. Kon bu yonent bi waxee loolu, ñun ba dem bokk ci jamono bu ñuy dund loolu, est-ce que loolu du ñu yokk ñu gën a gëm islaam, gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne du waxantu? Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ngelawaay yii bu leen ko def de, ngeen taxaw ci yoon wi di baare man amana bi, koo xam ne moom gëm na Suayb, gëm na programme Suayb, mais yow gëmuloo ko, nga taxaw nga ne doo ko fi defee. Kon loolu du tey la commencé de, kooku yàgg na. Boo gisee Quran di ñu ko nettali, boo gisee jullit bu gëm Yàlla jàng, gisuma nooy def ba raw ko. Amul système booy indi ba mu yéem ko, amul programme booy indi ba mu jaaxal ko, amul. Parce que mu jaar na ci, Yàlla nettali na ko, waxal na ko situation yi. Foo ñëw fa nga danga ko fay fekk mu ngi toog di la xaar. Hakaza.
Kon loolu mooy al mu'min. Moo tax mbiram mbir mu doy waar la. Yal nañu Yàlla def muminin. Mu ne wa tabguunaha iwaja. Mu ne ba pare nag programme Suaybu boobu nag nga koy wutal sikk. Tey xoolal ñaata nit ñooy wutal islam sikk. Ñu bari ñu koy jaaree ci jigéen. Islam xañ na lii jigéen, islam xañ na lii jigéen. Jigéen pourquoi warul nekk imam? Jigéen pourquoi warul buy julli dend ak góor? Pourquoi? Jigéen lu tax amul sañ-sañ fu ko neex mu dem? Mais loolu yëpp dara amu ko, mais sikkal programme islam bi rek la, mais du dara. Lan la islam xañ jigéen? Lan? Lan nañu wax ne rek lii la ko xañ. Lan la ko xañ? Bal faveur la ko jox. Toogal ci kër gi, ñu dundal la, dëkkal la, faj la, faj say soxla, wodd la, yërëm la, sàng la sutura. Lii ban organisme moo ko indi? Ban moo ko defal jigéen? Ban? Xale, ñu ne xale il faut ñu sàmm ko, aar ko, def nangam ak nangam nangam. Kon yow sa baay bi li mu gëm amul droit jàngal ko xale bi, baay bi amul droit liggéeyloo doomam. Ñu ne àq xale la ñuy xool. Àq kan ngeen di xool? Mais yéen yàq kan ngeen, dañuy yàq. Man li ma gëm nga ne duma ko transmettre ci sama doom, foo ko teg? Te yow li nga gëm yaa ngi koy transmettre ci sa doom. Yàqute nga gëm, transféré nga ko ci sa doom. Mbon nga gëm, transféré nga ko ci sa doom. Man ki gëm mbaax nga ne man duma ko transféré sama doom, foo ko teg? Fan nga ko teg? Kon loolu moo tax nit ñi dañu war a xippi seeni bët yi dal di xool. Jàppale wuñ xale yi de, dañuy toroxal xale yi, mais du jàppale de abadan. Fenn la nekkul jàppale, toroxal xale la. Xale day liggéey, pourquoi xale du liggéey? Mais na liggéey selon la nga xam ne loolu moom tolluwaayam foofu la ne, nañ ko tàggat ci loolu. Mais xale boo xam nga ne bàyyi ko rek ci lu ko neex ba mu lëng, ba mu am 30 ans, génn université, nga ne da nga koy yilif société. Fan la société boobu jëm? Fan la jëm? Màbb rek, du dem fenn. Fu muy dem? Parce que xamul dara, xamul ni muy waxee nit ñi, xamu ko, comportement nit ñi xamu leen, soxla nit ñi xamu ko. Moom la mu xam sagoom rek, li mu bëgg dong la xam. Mais loolu boo ko jiitee nit ñi da nga dem fan ngay dem? Ñi ñuy xeeb nii, ndongo daara yi di yelwaan nii, ñoo yore économie Sénégal. Du ndongo daara yi yelwaan la ñuy xeeb, def na nangam ak nangam. Du ñoo fi gérer ay entreprise, ñoo fiy dem Dubai di ñëw, di dem Chine di ñëw. Yaa axi, ñooñu kooku nga ne dañ ko nangam parce que moom tàmm na yore boppam, autonomie boobu. Kooku amul tàggat bu toll ni moom. Waxee wuñ ko ne yelwaan dafa war a nekk ak wala leneen laa, waxuñ loolu. Munoon nañ ko organiser ba loolu du am, mais tàggat day am. Sa doom danga koy tàggat, tàggat ko ci jom, tàggat ko ci kersa, tàggat ko ci ñeme, tàggat ko ci dëggu, tàggat ko ci wóor, tàggat ko ci autonomie bu mu aju ci kenn, indépendant, te day dund complètement. Kooku màgg nag ba toll ci benn âge, kooku pour mu yore réew day dara, du dara ci moom, du dara. Léegi nag ñu foog ne képp ku bindul dem gauche rek dina fekk yow nax nañu seen bopp, parce que réalité bi moo ñu wone nax nañu seen bopp. Kooku réalité bee ko wone, du leneen ak leneen. Kon loolu mooy charia. Charia fu mu ñëw rek noonu la doon orienté doomu aadama yi. Kon ki déggul day wuutal sikk programme bi. Kon sikk yi mooy yu ëpp yi ñuy souligner ci programme bi. Boo waxee ñu ne jigéen, yaa axi, boo waxee ñu ne xale, nga jóge fa ñu ne rey nit, rey, dagg, dóor. Est-ce que islam léppam àtteem yépp rey la? Est-ce que ñoom reyuñu? Ah, est-ce que dóoruñu? Est-ce que tëjuñu? Yaa axi, kon situation bi du foofu, situation bugg a sikkal dong la. Islam du rey lu dul ki rey lu boppam. Koo taxaw nga noonoo nit, defu la dara, dara amul, nga dal ci ko am rey ko, mais yaa rey sa bopp. Loolooy maandu. Defu la dara, nga toog rek kii bugguma ko rek, nga ne pip rey ko, ñu ne la pip rey la, say doo fi ne, yow itam doo fi ne. Mais kooku mooy normal. Ma ñàkk sonn def lu ne, dajale sama affaire, nga ñëw ne ko faseet, ñu ne loxo ba paseet, ça y est, am na lu ci wute, mais dara yaa ko def.
Donc képp koo xam ne day xool maandu dina xam ne loolu maandu la. Lépp lu mënta nekk maandu, islam beneen àtte la ko yore. Jam nit paaka, mais kenn du feyu parce que munoo koo natt. Dóor nit yet, kenn du feyu parce que munuloo koo natt. Donc loolu mooy maandu. Mais dagg loxo, mën nañ dagg sa loxo. Rey nit, mën nañ laa rey. Dagg nopp, mën nañ dagg sa nopp. Damm bëñ, mën nañ damm sa bëñ. Mais jël nga xeer rek ne ko ko këng, kenn du fayu la. Parce que lu tax? Vitesse beeg poids bi munoo koo natt te waruloo def plus. Est-ce que am na maandu bu ëpp boobu? Yaa xi amul. Mais dara boo ko réeree bañ ko te gëmoo, dangay jéem a wut ay sikk, fekk yaa sikk te yégoo ko, fekk yaa sikk te yégoo ko. Ndax ku nekk ci mbon du ko yëg, ku nekk ci mbon léeg-léeg du ko yëg, ku nekk ci mbaax léeg-léeg moom du sax du yëg jafe-jafe. Hakaza, parce que loolu mooy tabia bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala leeral. Mu ne leen wadkuru id kuntum qalila, dellu si waat ak ñoom nag, won leen xiwal bi leen borom bi defal. Moom Shuayb mu ne dama bëgg yéen ngeen fàttaliku, dama bëgg ngeen ñëw xelaat, ma xelaatoo ak yéen, na ngeen fàttaliku ba ngeen nekkee ñu tuuti ci lim, tuuti, bariwu leen, parce que famille noonu lay sosoo, famille de nekk lu tuuti. Mu ne fàttaliku leen ba ngeen nekkee lu tuuti. Islam fu mu tàmbalee? Ay nit ñoo xam ne ci benn néeg la ñuy dajale, benn néeg. Ban néeg? Daarul Arqam ibn Abil Arqam, xam ne romb ñu ay baaraamu loxo. Tàmbalee ci loolu, yonent bi di leen jàngal, di leen teete, di nangam nangam nangam. Tey ndax xëj nañu ci réew? Loolu lay wax fii di ba ngeen nekkee ñu tuuti, fàttale leen ko, fa kassarakum, Yàlla baaxe bari leen, ngeen nekk léegi subhanallah. Loolu politiciens yi dañ koy ndamoo, way dañ koy ndamoo. Nga formé benn parti, gars yi di la reetaan reetaan naan waay waa ji nii ak nii ak nii, ñetti nit toppuñu ko, mais ñuy dem rek subhanallah, gis affaire bi di ubbeeku rek, ba mu yàggee ñu ne ah vraiment kii léegi moom vraie menace la, parce que lan la, yokku nañu. Yow ki ñu yokkal nag, mais yow doo sant Yàlla, yow da nga war a sant Yàlla. Exemple yooyu foo ko xool ci àdduna nga dal di ko gis, foo ko xool ci àdduna rek nga dal di ko gis. Benn famille nekk fii ñu xeeb leen, nañu produire tuuti rek, bu yàggee rek kenn dootu leen xeeb, ñépp ñoo leen di considérer, parce que bari nañu, am nañu lim, te bu ñu baree rek am am am, bu ñu baree rek am xam-xam. Léegi nag am nga am am, am nga xam-xam, am nga lim, lu muy indi? Kàttan. Kàttan nag bu ñëwee léegi da ngay fajal sa bopp, léegi dañ lay considérer di la moytu. Loolu la leen di joxoñal fii. Mu ne dangeen naa tuuti woon, fa kassarakum, mu dal di leen baaxee ngeen bari. Bari nag lan moo koy indi? Naam, mooy sëy. Moo tax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mooy sëy. Ñu fexe sal ab célibataire bañ a bari. Waaw, ñu fexe itam nag ay mbuqat bañ a bari. Ñan ñooy mbuqat? Mooy borom benn soxna yi. Ah, du maa ko wax de, Yàllaa ko wax de. Wa in xiftum, ah, te loolu mooy tuumal sa bopp. Wa in xiftum alla taadilu fa waahida. Boo raganee nag yow mënu jub, ah, yow yemal ci benn de, loolu mooy sa jàmm. Kon Yàlla ba muy tàmbale ci lan la tàmbale? Ci ñaar. Hakaza fankihu ma taaba lakum mina, lan la wax? Masna. Masna la wax. Lu tax Yàlla ne masna ngeen fo? Parce que ab célibataire noonu la juddoo. Ab célibataire considéré wuñ ko di moom, dañ ko daa juddu amut, mu dem ba am benn nag, Yàlla bëgg yokkute, moo tax mu commencé la masna. Kooku nañ ci bàyyi xel. Kon loolooy tax ñu développé. Ak beneen bi, dëgër programme, parce que développement mun naa nekk développement cib xeet, mais mun naa nekk beneen développement boo xam ne ci lim la, comme jullit yi léegi Dëgëral seen daawa, dëgëral seeni action. Loolu est-ce que lim bi du yokku? Mais lim bi day yokku. Kon yooyu yëpp nit ki daa war a taxaw ci yokkute yu mel noonu. Borom bi subhanahu wa taala ci sabab yooyu la koy jaaralee. Kon mu ne leen fàttaleku leen loolu, ngeen fàttaleku nag, wanzur kayfa kaana aqibatul mufsidin. Mu ne yàqkat yi fi jaaroon nag, war ngeen a laaj boroom xam-xam yi fu ñu mujjee woon. Netti nañ leen Nuux, netti nañ leen Aad, netti nañ leen Samuud, netti nañ leen xawmu Luut. Tey nag ñu ngi fan? Ci Madiyan. Kon ñii kay am na yu bari yoo xam ne mën nañ koo xelaat. Mu ne ñooñu weddi woon Nuux, ñooñu weddi woon Huud, ñooñu weddi woon Saaleh, ñooñu weddi woon Luut, ñu ne waaw, fu ñu mujjee woon? Nettali nañ ko, ñu ci nangam la mujjee, mu ne foofu ngeen jëm. Parce que ñale doon wax loolu lay wax, mission ba ñale doon dox moom lay dox. Kon fàttaleku leen ñooñu, ngeen bañ cee bokk. Borom bi subhanahu wa taala mu ne donte nag, donte wa in kaana taifatun minkum amanu billadi ursiltu bi, kooku reconnaissance la boo xam ne Shuaybu moo ko def. Mu ne xam naa ne nag donte benn mbooloo ci yéen gëm nañu liñ ma yónni, ñoom gëm nañu ma. Kon daa am ñu gëm, am ñu weddi. Wa taifatun lam yuminu. Mu ne am na nag beneen mbooloo boo xam ne ñooñu gëmuñu. Loolooy àdduna nag, yonent bu ñëwee ñii dañuy gëm, ñii bañ. Kon nag gannaaw noonu la demee, yéen ñi gëm, fasbiru hatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin. Mu ne kon muñ leen, muñ leen. Lan mooy muñ? Naam, moo tax ñu ne mooy dabtu nafs alal makaare, mooy nga bës sa xol ci lu mu bëggul, wala bu ñu waxul xol boog ñu ne bakkan. Bës sa bakkan ci li mu bëggul. Sa bakkan bi bëggul koor, mais danga ko ciy bës. Lu la ciy dimbale? Al iman. Al iman moo lay dal di dimbale ci anam boobu. Nattal ci loolu nag ak jaamu Yàlla yépp. Mu ne kon muñ leen. Yàlla ne képp ku muñ ma ànd ak yow. Olof yi ne ku muñ muuñ. Xam nga muuñ moom du ànd ak rongoñ, du ànd ak rongoñ de. Voilà, kon ku muñ muuñ, boo muñee rek da nga am lu lay bégal. Kon mu ne leen fas biiru, muñ leen ba kañ? Hatta yaxkuma allahu baynana, ba Yàlla atte suñu diggante, maanaam suñu diggante ak ñi gëmul. Wa huwa xayrul xaakimin. Kon moom mooy ki dàqaa atte, te atte mooy gën ci atte yi. Kon lii mooy jéego yi nga xam ne Suayb njëlbéenee na ko, maanaa tàmbalee na ko ci ay nitam ngir ñu jaar ci yoon wi, respecté wuutin, génnee aqu alal. Aqu alal mooy maandu, asaka, sarax, mooy aqu alal. Maandu ba doo ci dugal lu baaxul, asaka génnee la nga moomul, ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ne moomoo ko. Sarax mooy jàppale bi nga xam ne yaa ngi koy jàppale doomu aadama yi. Bu la neexee nga tuddee ko sarax, nga tuddee ko dimbale, nga tuddee ko maye, noo ko mun a tuddee rek. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne day ñoŋal lii nga xam ne mooy alal. Safaan ba nag mooy indi itam safaan. Safaan bi ñu wax ci yooyu mooy indi safaan. Kon alal dañ ciy war a bàyyi xel. Moo tax programme boobu la borom bi subhanahu wa taala programme ci lii nga xam ne mooy wuutum alal. Wut alal day jaar yoon. Yoon woo mooy li ñu junj léegi, lépp lu ci bokkul bu ko ci boole. Léeg-léeg nag ñu wut alal Ci am ko ci lu dul yoon, mooy sàcc. Ñu wut alal ci am ko ci yàq, loolu mooy agression. Parce que yooyu yëpp dañ ciy wutee alal, yooyu yëpp mooy sàcc wala agressé wala beneen anam boo xam ne ci loo xam ne dañ koo tere, mooy alriche, mooy corruption. Te boo seetee léegi ci jamono, boo seetee ni mu mel, subhanallah. Kon yii yëpp, kii nga xam ne mooy Suayb ñëw na réglé waat ko, réglé mbir yooyu yëpp, ñu daal di jaar yoon. Ci xisas yi sax am na fu ñu dem bene Suayb daal mooy fiix, waaye moom nag mun naa fexe ba suñu alal yi duñ ci def lu ñu neex. Moom daa bëgg daal julleem yu bari yi, gis nga julleem yu bari yi, asalaatuka, julleem yu bari yi ak waxam bu bari bi, loolu jàpp na ne moom dinañu yóbbee ba suñu alal yi duñ ci def lu ñu neex. Alal du noonu de, alal daa am fu muy war a jaar. Kon lii lenn la woon ci départu Shuayb. Xaw ma ndax temps bi may nañ ko. Ah, kon 2 minutes la des, kon ñu dal di tënk ci loolu. Kon kii itam kenn la ci ñi borom bi subhanahu wa taala yónni woon gannaaw fedd li tawhid. Mission am mooy defaraat liggéeyu xaalis, defaraat ko. Donte nag notable yi ñoom du ñu changé, ni nga xamee ne yonent yi du ñu changé. Kon waxu notable yi xëj na bu ñu dajewaatee, te dama ragal koor gi mu tolloog bër, parce que samedi bii ñëw man nañu woor, man nañu bañ a woor it nag, allahu alam. Dama xamul nag lan ngeen jàpp ne mooy war a doon programme bi, ñu wékku ko tey wala mun nañ koo bàyyi bii ñëw. Naam, parce que bii ñëw bu nekkee koor moom day jafe, boobu moom presque du mun a ne, parce que diggante timis ak gee lañ koy def, te heure boobu duñ ko mun a def. Kon gannaaw mën na nekk manta ne, nañ ko wékk tey rek incha allah. Ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala dajalewaat nañu suñu darsu tafsir gannaaw koor incha allah, fekk ñu ngi wér wérle, am jot gi tal ko. Yal nañu ko borom bi subhaanahu wa taala defal. Bu ñu noddee ba pare nag ñu jokkante xelaat. Ñun xelaatoon nañu koor toujours tafsir day am, mais tafsir spécial lay doon. Xelaatoon nañu benn saar, kon dañu bëgg ñun ñëpp ñu bokk rek xelaatandoo incha allah. Jazakumullahu xayran wa salaamu aleykum.